Ñu daal di jotandi information bi nga xam ne daanaka moo ñu fi tënkoon ba lii fekk ñu fi, muy information bu Abdoul Nguer bi. Fi ñu tollu tembe, Abdoul Nguer placé en garde à vue pour diffusion de fausses nouvelles. Cheikh Tidiane, comme ni nga wax la sànq, loolu la ñu daal di appliqué ci ki nga xam ne mooy Abdoul Nguer. Abdoul Nguer, fi ñu tollu tembe, daal di nañ ko mettre en garde à vue pour diffusion de fausses nouvelles. Ñu xamandoo ko noonu.
Oui, lu ma la wax, soxna Ndeye Astou, takk ko téere ci mbir
Oui, tu me l'as dit léegi.
Lu ma la wax, takk ko téere ci mbir mi, parce que man li ma lay wax, dama naan laa texte yi lii la wax. Suñ appliqué leneen lañ appliqué.
Effectivement.
Dem ba léegi maa naan laa garde à vue moo gën a probable. Man garde à vue laa gëm, parce que yoon dañ ko war a appliqué, loi dañ ko fi teg pour appliquer ko. Abdou Nguer, garde à vue warul bett kenn, parce que li mu wax nii rek la mënoon a terminer. Te des na, day dem parquet. Bu demee parquet, mandat de dépôt moo ci war a topp.
Pareegul.
Pareegul de. Garde à vue dañ lay déférer après. Défèrement moo ci topp, maanaam dañ lay jébbal parquet, dañ lay jébbal procureur mi nga xam ne yow nee nga da nga yàkkamti woon pour jàkkaarloo procureur. Am na beneen procureur boo fay fekk.
Léegi fi ñu toll, garde à vue mun nañ ko xayma ci ñaata heure, ñaata jour?
48 heures.
48 heures ñu defee.
Mu dem.
D'accord.
Par rapport ak situation bi, bu bare bare 48 heures mu dem wuy ji procureur.
D'accord.
Dañ koy yóbbu, day dem parquet. Parquet bu demee jàkkaarloo procureur. Lii buñ fa yeggee dinaa ne day dem mandat dépôt wala du dem mandat dépôt, parce que fii mbir mi toll nii, yoon faaw ñu koy appliquer.
Effectivement.
Faaw ñuy appliquer yoon, te buñ ko appliquer wul mooy tax laisser-aller yi di am. Diffusion de fausses nouvelles day gën di continuer rek, ñu bàyyi noonu mu jàll. Injure di gën di continuer, ñu bàyyi mu jàll. Offense, rawatina kilifa yi nga muy continuer di jàll. Non, loolu moo fi dul amati. Abdou Nguer garde à vue, loolu mënul bett kenn. Na ko Sénégal yi yëgee noonu. Te xam ne li mu def, ku ko def tamit fa nga jëm. Keneen ku ko def, ku weddi na, ku bëgg xam ndax dëgg loolu dëgg, yow génneel nga wax li Abdou Nguer waxoon, nga waxaat ko ba xam ndax yow doo dem garde à vue. Da ngay romb garde à vue, après nga dem fi ñuy woowee, n'est-ce pas, mandat de dépôt. Te mandat de dépôt, xaar leen ko ci parquet. Bu demee parquet, comme moom moo leen défier woon ne dama bëgg a jàkkaarloo procureur, bu demee dina jàkkaarloo procureur, te la cee am comme conséquence dina ko xam. Waaye man de cas boobu li ma metti woon ñëpp baax na, parce que wax naa ci li ma ci waroon wax ba nit ki la ma ci waxoon moom moo mujjee am, mooy garde à vue. Des na keneen muy kii dafa war a dem. Ahmed Ndoye na dem.
Ahmed Anna Ndoye.
Warta fanaan këram tey. Kii kàddu yi nii warta fanaan këram. Waaw kay, warta fanaan këram de. Procureur, liggéey bi nga def ci ñoom Abdou Nguer, def ko ci kii. Te kii bu leen, maanaam bu leen may deuxième chance, ñii mérité wuñu ko. Yow yaa ngi amoo permis, ñu jàpp la, nga la nga waxoon yëpp dara amu ci. Say ñooñ lañ la waxaloon dara amu ci. Ki leen identifié woon sos dugal police, wax ci ay kàddu yoo xam ne dafa ñaaw, yooyu yëpp dara amu ci. Ñu toog tuuti, ñu baal la, nga dem ñibbi. Tey daal nga dégg lu ni mel naan ñi ci génnee yëpp waxuñu ci, man maay guerrier bi. Même kulunaay bi ñu génnee, ku nekk wax na wax joo xam ne sax waaw, nga gis ne kii mu ngi prudent quoi, am na prudence ci ay kàddoom. Yow nga ne comme def kenn defagu fi poste bu tax ñuy wax, man maay le guerrier nag, xaaral ma génne wax ñàng ñàngulu. Keroog même keroog seen émission boobu Ndoumbelane, gis nga boo gis fa la nekk di jaay reewande. Fa la nekk di jaay reewande, ka fa nekkoon di fa nekk di jaay reewande. Léegi nag reewande nag jerte jaay kenn. Loolu tax ñu taf fi yoon. Comme dafa réew, na fexe ba ni muy comporté woon ni ak xataraa yi muy def ni, bu demee jàkkaarloo yoon na ko def. Na ko def te yoon na ko woo. Lii procureur bu mu xalaat na ko woo. Parce que kàddu yi dafa ñaaw yoo xam ne teg na ko ci kaw premier ministre. Lii du jàll. Te su ma leen daa su kii dañ koy woo rek gëm ko.
Moom ab moom Ahmed Anna Ndoye.
Dañ koy woo.
Dinañ ko woo ci Mais man li ma jaaxal, juriste Diouf Cheikh Tidiane, pourquoi ministre yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ci gouvernement Macky Sall, ñu naan leen yéen yéen a détourné, rapport yi épinglé nañ leen, am nañu écart ci li nga xamante ne mooy rapport Cour des comptes, ñoom ministre yi déggoo ci kenn koo xamante ne mi ngi ci télé yi wala mu nekk ci rajo yi di génne kàddu yi?
Dinañ ko woo, kàddu yi dinañ ko ci woo.
Mais dañuy gis ñoo xamante ne ci gouvernement Macky Sall daanaka kenn xamu leen woon, wala ci gouvernement Macky Sall amul woon benn poste de responsabilité bu ñu leen joxoon, mais ñoom la ñu gis ñu nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, nekk ci site internet yi, nekk di publier ci seen page, di acharné wu ci gouvernement actuel bi nga xamante ne moom la ñu am, ci ñoo xamante ni kenn tegu leen woon dara ci Sénégal, joxuñu leen woon benn poste de responsabilité, représenté wuñu woon leen dara. Kenn ki boo nekk spécialisé wu en quoi, danaan la en couture. Keneen nga nekk spécialisé wu en quoi, mu ni la doo sax xam, parce que amul woon benn poste de responsabilité.
People la doon ne affaire people, affaire yambar.
Mais Pourquoi acharnement bii nii ñu gis nii, commencé di ko gis, ñu jëmale ko ci njiitu réew mi, jëmale ko ci Ousmane Sonko?
Jàngoo, kenn xamu la, jaaroo fen, tojoo fen, yow mu xëy xëy daal di wax waxi caaxaan, ñu la ci jox xaalis daal ngay non wala rek on rek. Non, lii bu justice bi bàyyee mu jàll.
Ma xam ne Sénégal moom jaratul ñu fiy jéem a jàppati kenn, jaratul ñu fiy convoqué kenn, jaratul dara. Procureur amatul, jaratul muy am ci réew mi. Parquet mën nañ ko dindi ci réew mi, parce que ku ne mu ngi wax lu la neex, rawatina nga koy teg ci suñuy autorité te du mujj fenn. Lii moom bu jàllee, ma xam ne jaratul, maanaam jaratul daal Sénégal gi daal ñu fi nekk daal di inquiété wu ci dara wala di fi nekk di wax ba sonn, parce que wax dafa metti, jàng dafa metti.
Oui. Il faut Li ngeen jàng ngeen ñu appliquer ko.
Procureur. Très bien. Procureur, jàng dafa metti. Code pénal dafa gudd, article yi dañoo naqaree maîtriser.
Jàpp.
Tey bu ne boo ne article 255, suba article 485, gannaaw suba nang loolu nan la ko bopp nan nga jël mën a très bien Nga mën a jël sa bopp di ci dugal article yooyu yëpp, nga xam ne ñii daj nañ ay coono.
313, 318. Effectivement, Cheikh Tidiane.
Ñi jàng ay code pénal, ay code de procédure pénale, loi yëpp nga bëgg koo jàng. Of nag sànq maa ngi ciy wax ci loi bi, yooyu yëpp nga bëgg koo jàng. Léegi jàng ko pour di ko yeggal nit ñi, pour ñu koy bàyyi xel, ñu xam ne lii ku nekk yow daal sa liberté am na fu mu yem, am na loo xam ne soo ko waxee lii moo la ci mën a fekk. Léegi yow mi xam ne ñun ñi koy wax mën naa jàpp ne yow yaa ñu ko gën a xam, parce que grade boobu yow yaa ñu ko ëppale, yaa dem ba nekk procureur, comme grade boobu xam nga ko. Luñ ci wax am na loo xam ne xamuñu ko ci, te yow xam nga ko ci. Wax xam nga ci loo xam ne sax xamuñu ko. Autrement di gën a maîtriser nga ci, maîtrise buñ ci am sa bos moo ko ëpp. Kon ñu mel noonu buñ génnee di yëkkati kàddu yi ni mel, avant ñun ñu ciy wax wala di ci wax bay mar, war ngaa régler situation bi.
Dëgg la.
Kon lii dafa war a jeex. Nan la jeexee? Mooy yow procureur, lii mooy sa liggéey, appliquer. Bu fekkee procureur appliqué wul, mais ministère de la justice, loolu rôle am la. Ministère de la justice, ministre bi ci boppam lii yëg na ko.
Ah bien sûr.
Lii bu ko yëgee, moom mooy déggante, mooy woo wala mu bind parquet pour ñu jàpp diw, ñu convoqué diw. Dañ koy convoqué parce que c'est ay prérogative am la. Kon moo tax ma ne lu mel ni boo amee ñu bàyyi mu jàll, dañ mën nañ laa jàppee sax complice.
Dëgg la.
Mën nañ laa jàppee complice.
Ah bien sûr.
Qui ne dit rien consent. Parce que yu mel ni bu amee yow nga yëg ko, amul problème, nga noppi, kon day mel ni yow da nga cee d'accord.
Man de fu mu toll, fi mu toll, Cheikh Tidiane, sama xol bi mooy metti.
Non, day metti parce que day kàddu yi, xam nga Ameth Ndoye lii du ko wax way juram.
Ay déedéet, day tet.
Kàddu yi du ko wax way juram mukk. Kon tey jii lii suñ ko waxoon procureur, procureur bi woo la. Procureur soo jàkkaarloo na moom wax ko kàddu yi mu woo la.
Maanaam juriste Diouf, Cheikh Tidiane, gis nga lii boo koy décortiquer, maanaam mbirum femme bi tey, femme moo fi wutul woon dara, parce que dañuy wax ci politique, dañuy wax ci wàllum politique, dañuy wax ci question d'actualité. Maanaam politique mën nga wax nit ki, mën ngeen wax dans le cadre ci biir politique, mais ay famille jàmbur, ay jabaru jàmbur ak i doomu jàmbur moom la ñu war a dindi ci wàllum politique encore une fois.
Non, non.
Parce que yow yaay politique. Jabaram gisuñu ko mu politique, ay doomam gisuñu leen ñu politique. Donc nañu wax dans le cadre ci li nga xamante ne mooy politique, mais nañu bàyyi famille jàmbur yi.
Non, non. Non, kii réew na.
Nañu bàyyi famille jàmbur yi ñuy dugal ci yenn histoire yi.
Kii réew na, kii réew na, parce que bu nee sa tolérance, say soxna ñoo ko gën a Autrement dafa bëgg dafa am sax lu muy insinuer foofu.
ñoo ko gën a ittewoo. Lan lay insinuer
Li muy insinuer foofu mooy dafa bëgg wax ne telle personne amul tolérance ci ay ñi muy denc mu nekk ay.